Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda, sallallahu alayhi wa sallam. Bokki jullit yi, ñu ngi fab nuyoo mbooleem seexi Sëriñ Tuubaa yi, di ko teg ci loxol Sëriñ Abdou Samad, mu jottali nu ko yoon wépp. Ñu ngi ñaan ci barkeb mbooleem seexi Sëriñ Tuubaa yi, Sëriñ Muhammadul Muntaxa yàgg fi, te Sëriñ Abdou Samad mi yàgg fi lool. Balem yéene ci yoonu maamam yi lépp mu matal ko, te lépp yàlla na dajeek ngërëmul sun borom. Ñu ngi fas yéene yëkkati ay kàddu yu bañ a gudd lool, ndax li jàll jataay bi moom, ku am tawfeex rek yaakaar naa yaa koy teewe mbaa nga di ko diglu, ndax li fi jàll ëppoon naa bañ a dégg. Ku jël kàddu nga ne mën naa bañ a noppi, te la muy wax lépp day jariñe. Ba fii mu ne ku bëgg a wax da ngay fattu, ndax li nga jot a dégg mu doon njàng ci yow te fàtteegoo ko. Waaye nag Sëriñ Aliou Diouf mii nga xamante ne bii daa bokk ci kenn ci taalibe Sëriñ Touba yi, te taalibe Sëriñ Touba yi soo ciy wax mel na ni yaa ngi wax ci ñëpp, ndax Sëriñ Touba moo ko def ci ñoom. Loolee may wax naa taral waaxidu minhum ka annahu jamaahatun wa taral jamaahatu waahidun ka annaha waahidun. Maanaam mbooloo moo xam ne da nga leen a defar ba kenn boo ci gisee kenn ay waxam ak jëfam da ngay jàpp ni lii mbooloo ko def, ak mbooloo mu ànd moo xam ne àndindoo da ngay jàpp ni lii kenn la. Mi ngi mel ni ma ko daa waxee, sëriñ bi ñi mu àndal daf leen wulli, mu mel ni ku xam mbuus mi naar yi daa def ay ndox, sëriñ bi ñu ànd na moom noonu la leen def. La doon seenu baax nag, ñoom kenn ku ne nangu nga mbuus mi ñuy def mbuus yi ñu dugal la ci. Maanaam mu mel ni mën ngaa fab menn mbuus def ci 10 mbuus mbaa 20 mbuus, koo romb danaa kii de mbuus la gàddu, te fekk 10 mbuus mbaa 20 mbuus ñu nga ca biir mbuus ya. Seenug nangu ak seenug déggoo ak seenug bennoo ak seenug bokk li ñuy sàkku, noona la ñu déggoo woon, noonu la ñu àndee woon ak sëriñ bi. Kon moo tax ma ne koo ciy wax mi ngi mel ni yaa ngi wax ci ñëpp, ndax kenn ku ci nekk kat dab yaa ëppaate, waaye ku ne kenn ku ne yaa yóbboon ndab la nga jàpp ne bu feesee mu doy la nga yóbbu ko Sëriñ Tuubaa duy ko. Kon cër yi bu ëppaatee dab yaa ëppaate, waaye ku fa yóbboon ndab te yóbboo ko fa positif, Sëriñ Tuubaa duyal na la ko ba te ndab la it doy na la ba mën ngaa bañ a soxlaal kenn dara. Sëriñ Aliou nag dafa am tawféex, du jàngkat moom, ay ceddu lañ woon, ndax maamam ji jur yaayam, waxuma la baayam sax, maamam mi nga xamante ne mooy Birima Jox di maami soxna Kumba Ndaar Njaay mi ko jur, moo doon faral làmbaay booba li tàmbalee kaddu balo ji gi ba bariñe moo ko yilif ci jamono boobu, waxuma la nag baayam. Kon kooko la ko andi ci Sëriñ Tuubaa bëgg-bëgg ak gëm-gëm ak Sëriñ Tuubaa nar koo dimbali la, waaye cërub àddina moom amoon na ko bu doy sëkk bopp àddina. Waaye nag la ko Yàlla dimbalee moom mi ngi gane àddina 1849, mi ngi génn àddina 1950. Bisub ajjuma la gane àddina, bisub ajjuma di 10 fan ci weeru koor la génn àddina. Bi Yàlla dogalee nag dem ci Sëriñ Tuubaa nekk ci moom ba mënatu koo booleeg dara, cër boobee xam nga ku sa baay am yi cër, say ndey am yi, sa wàllu say nijaay am yi cër, te moom mu nekkan benn doom ci ndeyam tuddoon Ali. La sababan Ali ji it dafa yaayam dafa daan def comme am mu génn àddina bi mu yeewi ko am góor gu fa ak si tudd Ali ne bu ngeen ma ko dundee dana, bu ngeen ma ko tuddee dana dund, ñu tudde ko Ali moomee. Bi mu amee ittey dem ci Sëriñ Tuubaa nag, ñu dox digg mag mu dem ci Sëriñ Tuubaa, pexe mu ne mu def ko, yoon wu ne mu jaar, waaye xam nga kenn ak mbooloo. Waaye nag mu mujj àgg ci lum ko jural baax na, waaye mënta ñàkk dem ci Sëriñ Tuubaa. Ba Yàlla dogalee nag mu ëpp leen doole ci ni ma ko mën a waxee, mbaa mu rëcc leen ba dem bañ génn ba ay nijaayam yëg ne dem na, Dañoo woo soxna Kumba Naar Njaay ne ko dab nañ dab Aliou Diouf jabunu ko, waaye génnal néeg bi. Mu génn néeg bi, ñu daal di kos bantub almet teg ci néeg ba mu tàkk ba jeex tàkk. Ne ko nag bu fekkee yow benn doom nga am, mu ne day toppi nit ñëpp di tëdd ci néeg, nga nar ngay tëdd ci biti, bismillah. Sëñ Aliou soriwul dégg xibaar ba daal dikk jël si soxna si, dikk waxtaan ak soxna si ne ko damaa bëggoon nga dimbali ma, ma dem ci Sëriñ Touba eggale sama yéene, su ma ko liggéeyalee te Yàlla nang ko, su ma dikkee dinaa la wutal néeg yoo xam ne nijaay du ko lakk, te yow rek yaa ma mën a dimbale. Soxna si ne ko nangul naa la ko. Mu ne ko luy sa xalaat? Mu ne ko nga ànd ak man ma dénkaane la fu ma doy. Soxna si nangu ànd ak moom, mu dem Mbusa, dëkk bu ñuy wax Mbusa Ndiir, dénkaane ko fa ci soxna suñuy wax soxna Aysata Ndiir, dal di ko fay bàyyi. Dikk ci Sëriñ Tuubaa xaama wasa ci dëkk bii moom demul Mbàkke, jébbalu Mbàkke jot, dëkk bii la jébbaloo, Tuubaa gii. Bi mu dikkee Sëriñ Tuubaa laaj ko tur, mu ne ko Ali, Sëriñ Tuubaa ko tuddi Aliyu. Mu jël turu sëñ Ali, turu Seydina Aliyu woowee. Mu am tawféex yi jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa nangul ko ko. Mu am tawféex yi ne ko dama bëgg a jaayante toog fii de, loo ma digal ma def ko, loo ma tere bàyyi ko, amatuma yéene dellu Lambaay. Sëriñ Tuubaa nangul ko ko. Loolu moo sabab ak muritoom. Te jamono boobu mu muritu 3 at yoo xamante ni bii sëñ bi Demba Bara la ko boole lan te njëlbéen ak moom ak muritoom mu nekk boori Ndar gi. Sëñ Aliou nee na am naa 3 at yoo xam ne gisuma ku dëkk Lambaay, ku dëkk Lambaay gisuma. Ba mu demee Ndar it la mu fa doon def mooy yalwaan ak yanwaan ca buuse ya. Te booba dafa am kattan, ndax booba ci 36 atam ci la ñëw ci Sëriñ Tuubaa, am kattan lool. Nee na bu rootee ba noppi jaay, ñee defar seenu jur bëgg ku ko yenu mu dem ñu di ko fay. Loolee moo doon ak tërbiyaam mu ñëw ci Sëriñ Tuubaa. Ba jamono bi nga xamante ne bii ak tërbiyaam mel na ni mat na te xamagu ko, keroog bi mu àndeek Demba Baro dem ci maam Askamara ca Ndar, Askamara moo ko ne kii nga àndal de aram na nga yow nga lekkati aw ñaqam ndax am na ngërëmul Yàlla. Fekk Sëñ Tuubaa yónni na di ko woolu. Bi Yàlla dogalee ndaw yi dikk, mu daal di ànd ak ndaw ya dem ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa di ko yewi. Keroog daf na da ko ne wa ridwaanu minallaahi akbar, daane ko riddan wa rahmatan minallaahi albadi xayrun mina dunya wa ma fiha jame. Daane ko dikk ñëw, ñëwal dikk dellu Làmbaay. Daal ne ko Aliyu, bi ngay ñëw fii ñett nga bàyyi Làmbaay, ña nga tolloo lan ak ña la kawe ak ña nga kawe. Tey jii boo delloo sunu Borom def na yaay nekk ca kaw ñëpp. Moo waral mu dellu si Làmbaay. Bi mu dellu see Làmbaay it, léppam léppam da koo delluwaat Sëriñ Tuubaa. Ndax sëñ Aliou am na juróom-ñaari doom tudde leen Sëriñ Tuubaa, am na juróom-ñetti doom tudde leen maam Thierno. La war loolu Sëriñ Tuubaa ko dénkan Thierno. Am juróomi doom yu jigéen tudde leen maam Jaara Buso ca jamono booba. Léegi la tudde maam Jaara door xew, waaye booba jamono boobu tudd xam nga moom daraam daraam gëntoon Sëriñ Tuubaa. Jamono boobu itam pencum Làmbaay mi dikk gën a metteeti ndax mi Waaw, nga xamante ne bii penc la te am 1890 booba teeñ tanoor teeñ te Yasin Galo Gànna Fall moo fa nekk.
Mooy bi mu ñibbisee la.
Teeñ tanoor remplacé ko, teeñ tanoor goñ remplacé ko 1890. Bi mu ko remplacé 1890, 1er septembre 1891 ci lañ signé traité bi nga xamante ne moo jàppalu sëñ Aliou ak i bokkam. Teeñ Tanoor signé la ko. Loolu boo gisee ma di ko ci dugal, di dugal tur yi ak date bi, wax day am preuve. Loolu moo tax biñ leen waree jàpp, Teeñ Tanoor du woon ñoom rek lañ jàpp. Réew mépp dañu woon kuy yëngu ci Sëriñ Tuubaa mbaa nga nar caa dem, ñëpp nañ wuy si. Laata ñoo dikk fekk na defar nañ ay barab yu yaatu, def ay wumbal, def ay bagaan yoo xam ne dafa def deret ci biir. Booba ku ñu wax Bay Bayaar Mamour Fall booba moo jiite xareb teeñ ngari fetali booba moo ko yore. Ñu bari ñu sant Fall fi ci waa kër ñëpp laat ñi kookaay seen maam. Waaw, ko ci Fall Fall yu bari ci dëkk bi mooy seen maam. Bi Yàlla dogalee nag léegi woote bi am, te buñ tëb ci bis bi def leen dara, dañ leen a téye ay fan ba xiifal leen, métital leen, Sonal leen ba koo xamante ni kii tey saalit jot na, buñ la génnee nga saalit. Teeñ dellu wootaat, penc ma fees dell, junjung yi nekk fii, barigoy sàngara yi nekk fii, dag yi nekk fii. Mu ne nañ génne ñi ñu téye woon fii. Képp kuñ génne ne la sàngara saa ngi nii, mbàjj yaa ngi nii, dënd yaa ngi nii, soo mënee bàyyi Sëriñ Tuubaa ñu jox la ci sàngara si nga naan ba naan mandi, ñu jox la mbàjj tëggal la. Ah, nga ne wax dëgg nag ànd ak Sëriñ Tuubaa man dee duma ci fekk te sonn naa. Ñu jox la sàngara nga naan, ñu jox la mbàjj ñu tëggal la, nga ne maa bamban te bambatuma. Daal cay teg leneen, daal di génn, ñu tàccu la ne yaa am fulla. Fekk sëñ Mor Mané, sëñ Babacar Ndiaye Thiergane, sëñ Aliou Diouf, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir. Bokkuñ fu ñu leen def, gisante wuñ. Yàlla dogal ñu bokk pas-pas ak bokk gëm-gëm, bokk lu ñu wax. Bi ñu génnee sëñ Aliou, ku ñu génne ku ne ñaari daga lay génne, dikk ci kanam teeñ, mbooloo mi mépp wër la, ñu laaj la. Bañ laajee sëñ Aliou, mu ne doo bàyyi sëñ Tuubaa, moom bokk let, ndax moom ci ñoom la bokkoon, ndax mooy moom ñooy moom. Nit nag bu fekkee da ngeen a bokk li ngeen bokk, koo xam ne kii yow mënoo koo xëbal, mënoo koo tiital, mënoo koo jënd, ndax moo xool li ngeen nekk ba doyatu ko mu bàyyi la, kooku mënuloo ko dara. Ñoo wax mu ne duma bàyyi Sëriñ Tuubaa tey, duma bàyyi sëñ, duma ko bàyyi ëllëg, te ngeen rey ma moo gën a yomb. Ñu daal di dugal ci biir wurmbal bi, jàllale fi beneen roq, daal di dóor, daal di fetal ca biir, daal di fa paaka ba sëpp ko ca deret ja, daal di daw génn ci kanam te nag mbooloo mi, ñu ne Aliou Diouf dee na, ndax dégg ngeen bal fetal bi ko rey te paaka baa ngi nii taq deret. Ña doon kii ñëpp gën a ñeneen ña ca des ñëpp nag gën a fekki teen ca lam bëggan. Bañ àggat sëñ Babacar, sëñ Babacar wax lii, sëñ Aliou wax, du ma bàyyi sëñ Tuubaa tey, du ma ko bàyyi ëllëg. Ñu dellu yóbbu ca biir fetal, fa paaka ba sëpp ca deret daw génn ne Babacar Ndiaye dee na. Ñu ne sëñ Mor Mané mu génn ne du ma bàyyi sëñ Tuubaa, du ma tey, du ma ko bàyyi ëllëg. Te lii ngeen baatub laa ilaaha, laa ilaaha bii ngeen bëgg mu fay, da ngeen di kàcc, du ma sa fay, te dañ dem ci sëñ Tuubaa. Sëñ ma waaw, ñu daal di fetal def noonu. Biñ defee noonu fekk na sëriñ Tuubaa ci boppam def na ci xol yi bay ba yar Mamour Joor ñoom, ñu ne daal suñ bokki bopp ñu def nii, bu nu teeñ fetaloo bu nu fetal. Ñoom ñëpp fekk sëñ Tuubaa fees na seeni xol bañ wax loolu. Teeñ it booba ndégg day dégg ndey mu bañ a engagé xeex ba, ñu ne dañuy xeex, mu ne bu kenn xeex. Loolee mu dégg moo tax mu ne bu kenn xeex. Ñu bàyyi xeex, ñu bañ a xeex. Sëñ Aliou nee na bañ wanee kër teeñ ginnaaw ba dox lu mat 1 kilomètre, keroog la kër teeñ tanoor lakk ba jeex tàkk, fa su naaru góor ba mu gën a bëgg di ko war, keroog la dee junjung yi, keroog la làmbaay gëñ a tëggu junjuñ ba tey ji, keroog la junjuñ nga lakk.
Macha Allah. Jërëjëf Diouf, macha Allah. Alhamdulilah, kon ñoo ko déggandoo, mel na ne it xam naa jotaay bi am na solo lool, waaye ni ma ko waxee woon, ginnaaw guddi na, ñu ngi ci mujj gi. Xam naa dañuy daal di joxaat ku nekk kàddu rek, su ko defee sëñ Abdul Xaadir daal di tëj, jox sëñ bi mu ñaan incha Allah. Kon damay ñëwaat ci sëñ Daam bala maa demaat ci sëñ Moustapha, mu ñëwaat ci foofu mu tolloon ci diggante sëñ Aliou ak ni mu toppee woon sëñ bi, te sëñ bi boole woon kook Cerno, waaye ak mbokkam yooyu nga xam ne ñoom la àndaloon daan liggéeyal sëñ Touba. Su ko defee bu sëñ Daam noppee ñu ñëwaat ci sëñ Moustapha incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Moom ni ma waxoon rek, Sëriñ Touba ak defaram kenn du ko nattale ci dara. Maam Cheikh Anta dafa wax ne daa ma sax bis mu ne sëñ Aliou na ngay wax sëñ Babacar ak sëñ Mor naay xam ci ñoom dara, ndax kere seen bis ba ba mu jàllee ba tey fu ma fekk Sëriñ Touba mu ne ana sama yetti gaaya. Waaw, mu ne ko waaw, mu ne ko fu ma fekk sëñ Touba mu ne ana sama yetti gaaya. Te xam ngeen ne Yàlla leen dimbali, waaye seen bis boobu moo jiitu bisub Sëriñ Touba bi ci Ndar.
Muy sëñ Aliou, sëñ Babacar, sëñ Mor Mané.
Waaw, 1891. Te damaa yaakaar ne sëñ Touba le 7 5 septembre 95 la dem ci géej gi. Kon ñoom seen bis bi dañoo am ndimbalul Yàlla ak pas-pas ak gëm, waaye moo jiitu bis Sëriñ Touba bi ci géej gi. Noonee sëñ Touba waxe woon loolu it, noonu lañ ànde woon.
Sëñ Mor Maan nag moo leen magan ba mat leen wayjur moom te bàyyiwul doom. Amul doom ba ak 1904 la gaañu. Léegi nag sëñ Aliou ak sëñ Babacar, soxna Mati Diouf mi sëñ Aliou njëkk dañ sëñ Mbay, sëñ Babacar Ndiaye ko jox. Dem ba mu yàgg mu joxaat ko ku ñuy wax soxna Awa Ndiaye. Dem ba mu yàggaat mu yëkkati soxna su boppam jox ko, ne ko kat man maa lay donnale sama bopp, du ma nekk ba génn àdduna di ma la donnale. Xam nga woowu andin àggoon nañ ci bu ñuy dem ci fu ñuy gane ji, ñooy bokk war seeni fas ànd ak seeni mbooloo. Bu ñu yendoo kër taalib sëñ Aliou ba ngoon, ñu gont fanaan taalib kër sëñ Babacar. Noonu lañ ànde woon andin wu rafet. Ba am benn bis am ku ne sëñ Babacar: "Ah, yaag sëñ Aliou de xanaa ba sa buñ bojj ngeen ak buñ boxoñ." Sëñ Babacar ne ko: "Déedéet, maag Aliou bokk bojj mbaa bokk boxom képp." Noonu la ànde woon ak sëñ Paate le bu diiwaan. Mboolem kilifa yi ngay gis ñu nekk Bawol googu ba sëñ Maxtaar Mbay Keere. No sëñ Aliou nag bi mu jógee Sëriñ Touba dafa yore jikko joo xam ne ak yaatal ci lu baax, ndax moom xamutoon sax ku ab taalibeem, ku taalib sëñ Touba rek. Àggoon na ci njëkk am oto ci seex yi ci la bokkoon, oto yu baax, oto bu baax. Waaye mas naa am jëmmi Bawol jamono Bawol réew mi am xiif, dafa dem tey la ñaari oto yëpp Bawol, Bambey Kër Morel, ñu génn lépp mu def sumbul. Mu ne mu woo taalibe yëpp ne leen kenn ku ne lam soxla woon na ko jël. Te it amoon na tawféex ci Sëriñ Touba, ndax tawféex ci Sëriñ Touba ji kere bi nga xamante ne bii tey nga xam ne sëñ Aliou ak magi sëñ Touba yi, kere bi Yàlla dogalee mu demaat sëñ Touba di yóbbu addee joo xam ne mën naa koo lim sax waaye day gudd, di ko sant penc moomee nga xam ne dafa jàllante seen bakkan man caa des te desuñ ca. Kere ba nga xamante ne yóbbu na addee jooja ba noppi, sëñ Touba dafa wooy boobu sëñ Touba ngi njaarim, dafa wool Seex Ibra ba Seex Ibra dikk, sëñ Touba ne leen: "Yéen ñaar daal ne na ñëpp génn ba mu des ñaar ñii." Bañ fa desee ñoom ñaar, sëñ Touba, sëñ Aliou nee na sëñ Touba dafa fab muquraas ga samp, fab satala ga wékk ci ba satala ga tàng. Nee na sëñ Touba di ko jël, ba mu koy jël nee na Seex Ibra daal di mel ni ku ko bëgg a jël toogaat. Sëñ Touba ne ko: "Loo jublu?" Nee na mu ne ko: "Diisaay wi rek ak tàngaay wi." Nee na keroog sëñ Touba ne ko: "Xanaa xamoo ne sawaru àddina ma du ma lakk taw àllaaxira duñ déggante." Daal leen di ataay yooyu mu leen di doon ataay li nga xam ne mag ñi ñoo am pas-pas te baax. Nee na bi Yàlla dogale sëñ Touba fa baraada ba samar ko ci loxol boppam ba xelli leen, sëñ Aliou moom nee na ab kaasam da koo sotti ci suuf fi mu toog jaxase ëmb. Sëñ bi xelwaat mu defaat noona. Nee na ba mu fa jógee sëñ Touba da ko ne: "Dama lay boole Maxtar Sill, téere yii dafa da nga defar leen ay tegukaay ba te da ko woon Maxtar Sill bam na doy na." Keroog la daal di far toog njaarim delluwaatut di def loolee ba sëñ Maxtar Sill ne ko doy na. Dem wax ko sëñ Touba. Keroog la sëñ Touba summi mbubbum boppam jox ko ak leneen ak leneen. Li tax nga xam ne duñ kenn it, keroog ba mu yónnee sëñ Maseer Sill ñuy wër sëñ Aliou fu ne mu jafee gis, fekk ma nga ca daaraam ya ca Mbaadaan. Biñ ko gisee bi mu dee sëñ Touba ne da ko ne: "Aliou, ku ñuy soxla woo da ngay nekk foofu, bu ñu la soxlaa mën laa gis." Keroog delluwaatul Mbaadaan ba tey jii. Keroog la dem baag googee noppee jaaraat Mbaadaan. Suuf soosee mu doon jaxase ba mu delloo Làmbaay, dafa seet ay ndaw ñu yor ay fas ne leen: "Na ngeen topp mboolem Bawol, dëkk bu ngeen dem, muy guddi muy bëccëg, na ngeen somp suuf si tàbbal ko ci teen ba, dama bëgg ñëpp defaru." Kooku mooy sëñ Touba, kooku mooy sëñ mooy taalibe sëñ Touba yi. Ñu ngi sant ñëpp.
Baarakalla, jërëjëf, jërëjëf sëriñ Dame. Kon am na.
Maa ngi jégalu, lii ci sëñ Aliou la xewoon ak ci sëñ Jéeri Waadaan, ndax dama bëgg ñu xam ne Sëriñ Touba moom lu ci waay amut te yow ma koy wut la, waaye du ci Sëriñ Touba. Sëriñ Aliou bi muy dem Gànnaar 1904 dafa fanaan Waadaan goog sëñ Jéeri gëla ca dugg yi ga ca wàllaa, fekk sëñ Ahmadou Tafsir guddi googu la gane àddina. Li tax magi Sëriñ Touba yi kenn xamul, sëñ maam Jéeri ne ko: "Ah, yow mi jëm sëñ Touba kat, boo demee nga ne ko gan am na fi, kenn du ko tudd, na joxew tur." Waaw, nga xool tey ki yoru tànk nekk Waadaan, Jëm gànnaar nga nar a nekk ba mu dem ci Sëriñ Tuubaa ba wàññiku door a andiw tur. Bis bi sëñ Aliou fanaanee ba ci fajar gi muy tàggoog sëñ Jéeri, sëñ Jéeri ne ko ah suñu borom kat far na noppal na la, noppal na ma. Ku baax ki yónni na Ahmadou Tafsir Xayar Jóob, te kim yónni ku faatu woon bu yàgg ca armeeli gaaye ya. Mu ne ko yónni na ko fi biig ne nañ tudde tur wi, nañ ko tudde Ahmadou Tafsir, ndax bu ëllëgee mooy tur wi mooy wuyoo. Xam nga waaw, loolu nga xam ne sëñ Aliou la ko la sëñ Jéeri waxoon ne ko boo demee la sëñ Tuubaa gane ngi fi na joxew tur. Te sëñ fekk sëñ Aliou jëm gànnaar. Sëñ Aliou fanaan ba fajar muy tàggoo sëñ bi pas-pas te ay xew mbir am na ci, ndax sëñ Jéeri nee na Cheikh Abdou Khadir Jéeri ñëwoon fi ci guddi gi ne ko nañ ko tudde yonent yàlla sooy wax ko, waaye pas-pasu sëñ Tuubaa rek ay joxew tur. Moom la yónni sëñ Aliou ci far sëñ Aliou sëñ Tuubaa ci boppam ci guddi gi ci fajar gi mu yónni Ahmadou Tafsir Xayar Diop mu faatu woon ba nekk ca gaaya dikk ci sëñ Jéeri ne ko sëñ Tuubaa ne waaw ko jox waaw ne ko nañ ko tudd Ahmadou Tafsir. Kon lu waay amul sëñ Tuubaa ci yow ma
ci lu wér, alhamdulilah. Kon dafa mel ne mbokk yi noo ngi ci kon kaddu yi nga xam ne mooy tëj jotaay bi rek.